Télévision Maf TV, jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax, yéen mbokk yi ànd ñun saa su ne suñu programme. Ñu amaat tey mbégte bu yaatu dikkaat ak yéen ci seen émission Face avec. Comme ni leen ko faral defee saa su ne rek, tolluwaay réew mi rek lañ ciy waxtaanee. Ñu amaat mbégte bu yaatu di ci dalal ki nga xamante ni mooy le président directeur général de la Maf TV, Pape Galaye Mbaye. Ñi am saa su ne mbégte di ko dal suñu plateau ngir fas yéene sekk ma waxtaan ci ay ponk yu am solo. Comme ni leen koy faral defee rek saa su ne, tolluwaay réew mi lañ ciy waxtaanee. Mu mel ni que ñi ñëpp ñoo ko gisandoo actuellement. Gis nañ li nga xamante ni moo gën a fës ci actualité jëm ci wàllu politique ak leneen ak yeneen yoo xamante ni xëy na peut-être nit ñi ñu ngi ci bëgg a am peut-être leeral ci anam bu gën a leer. Looloo sabab jotaay bi tey ñu fas yéene cee dalal toujours Pape Galaye, fas yéene sekk ak moom waxtaan. Pape Galaye, ñu ngi lay nuyu, di la dalal bu baax, di kontaan sa présence suñu plateau, di la jox kàddu gi rek nga nuyoo ko mbokku internet yi ñuy seetaan.
Waa Ousmane, ñu ngi lay fay bu baax, di nuyu téléspectateur u Maf TV yëpp, di nuyu ñëpp ku ci nekk sa tur ak sa sant. Comme niñ koy defee rek saa su ne, di am mbég di bokk ak yow plateau si sa émission Face avec. Ñu ngi ciy kontaan bu baax di ko ànd ak yow chaque jour, di nuyu sunu mbokku taalibe murit yëpp yi nga xamante ni damandoo nañ Touba ak jàmm, ñëw ak jàmm, di ñaan lépp lu fa waay ñaan, yal na ko sunu borom nangu te gën a def jàmm ci réew mi te gën a boolewaat xol yi, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal sénégalais yi nga xamante ni ñi ngi ci biir réew mi ak bitim réew bi yëpp, di ñaanal suñu réew mi jàmm, di bég bu baax a baax, Ousmane.
Jërëjëf Pape Galaye, kàddu yi rafet na. Mais mel ne ko rek dañuy tàbbali suñu waxtaan jëm ci li nga xamante ni moo xew ci réew mi, ñu gën koo xam ñun ñëpp, mu jëm ci wàllu politique. Ndax fi mu toll ni Sénégal mënoo fay wax leneen te waxu politique, ndax actuellement loolu moo fi gën a fës. Mu mel ne que jamono yi ci ginnaaw, le 12 bi di le 12 septembre, li nga xamante ni moom moo doon 14e législature bi, amaloon nañ ko ci Assemblée nationale ngir installer fal ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a yor li nga xamante ni moom mooy askanu baatu askan wi. Ba tax na ci kaw loolu gisoon nañu jour boobu ni mu fa demee, affaire yi xawoon na am tuuti yëngu-yëngu, ainsi de suite, et cetera, jusqu'à ce que ñuy table ki nga xamante ni moom moo le président de l'Assemblée nationale. Ba tey duñu xoolee ni ñu fi demee boobaak léegi, ñu njëkk rek ci assemblée, ana ban njàngat nga cee am?
Waaw, jàngat bi mu ci am man en tant que Galaye, li xew ni dara bettuma ci. Ndax olof day wax naan lu xew ca sëy ba nuyoo na ca ngoro la dañ koo fayul. Lii xew assemblée muy ku gis installé assemblée, ñu gis ni mu demee, xeex yi, xuloo ba gendarmerie dugg fa, loo xamante ni mosuñu koo gis ci sunu assemblée. Bu demee ba toll noonu, bu bettee ñenn ñi danoo xamul politique, ndax ku ne gis na wutin ba, mbir mi yëpp ci wutin ba la. Boo gisoon chaque jour ñu naan nanuy xool ñi ñuy tànn, ki nga tànn la nga ndugg marché moom ngay togg sa kër, la nga togg it moom ngay yàq. Population bi li nu togg moom lan yàq biir assemblée, mooy xeeti nit yi nga xamante ni ñoom lañ jël fal leen, yóbbu leen biir assemblée. Loolu dafa am solo, Ousmane. Falin nit ki ngay fal, loolu lu am am solo la. Ban xeetu nit, qualité nit bi ngay fal, ki ngay fal kan la, ban responsabilité la am ci boppam. Ba fi nga xamante ni xam nga tey ji bu ñu demee ba sunu assemblée nga xamante ni nee na ni façon solin bi nga fay duggee sax dañ koy xool, muy bërëb boo xamante ni moo gën a sacré ci suñu institution yi ñu am yépp, ñu fa gis fa loo xamante ni musu ñu koo gis, ñu ñaawlu ko, te nan xaar lu gën a pire ci assemblée bii nii, 14e législature bii, lu gën a pire dina fa am, parce que lii nii commencement la de.
Ah, mais dama gisoon ni ci gars yi ci seen biir wax, ñoom dañoo wax ni assemblée de rupture la ñuy wootee, te ku ni rupture mooy xëy na peut-être am nga ay changement yooyu def, am na yeneen, am nga yeneen vision, am nga beneen doxalin boo bëgg a doxalee. Mais tey du ñu gisee gis ni gars yi doxalee nii, tey jàpp nga ni xel dina dal ci côté boobu?
Non, rupture, xam nga tey ji mooy li ma lay wax, gis nga wax ji yëpp tànn bala. Gis nga rupture, da ngay xool ki wax rupture d'abord. Xam nga tey di boo ñëwee fekk benn galaay boo xamante ni yaa ngi dégg, xeexkat la, xulookat la, saagakat la, toroxal kilifa diine, lu ne mu def ko, mu ñëw taxaw ne la day def rupture. Mais yow boo dee nit rek war ngaa xam kii nii mën na def rupture waaw wala déet. Ñan ñoo wax rupture? Ñi wax rupture ñan la?
Ah, ñoo xam ne rupture xam nga ko.
Voilà, mais nan xool ci ñi ñuy tànn. Xam nga tey jii rupture ñun ñëpp ko bëgg. Changement moom li fi ne jóge fi, ñëpp ko bëgg, waaye lay ñëw. Xam nga tey jii mën ngaa jëlee li fi ne teg lu gën a pire Li fi ne te moo am. Moo am.
Yow loolu nga jàpp.
Mën a déggoo ma la, ak lu mën a am, ak lu mën a am, opposition bi waroon nañ xool beneen taxawaay bu dul taxawaay bii ñu amee biir assemblée. Parce que xët-xët, toujours dama koy xët-xët, xeex, saaga, toroxal, garde ay urne, këpp urne, xotti këyit, yaa ngi dégg, këf micro, loolu yëpp amul sens. Gis nga, man boo gisee côté pouvoir, du ma ci wax lu bëri. Ñoom ñoo fi ne, ñoom ñoo fi ne, te chaque jour ñi ngi fexe di dugal opposition bi ci ay erreur. Ñoom opposition bi, ñoom ñoo war te nangu loolu.
Ci erreur boobu sax laay xaw a dox, dagguma la, mais doo gisee jour bi ñuy fal ki nga xamante ni mooy ki war a wuutu Moustapha Niasse, war a jiite li nga xam ne moom mooy assemblée bi. Bi ñu àggee ci période vote bi, ñëpp dañoo dem voter. Mais ñoom la fait que ñu toog boycotté. Tey gisoo nii xëy na peut-être loolu du erreur bi gën a mag ci erreur opposition bi?
Gis nga boycotté. Boycott buy am. Yow boo demee bay jël ne da ngay boycott, lan ngay demander baatu askan bi? Lan ngay demander baatu askan bi? Yow da ngay dem assemblée ngir boycott. Lan ngay def assemblée kon? Nan waxante dëgg rek. Man damay boycott, soxlaw ma assemblée bi. Naa bàyyi ki nga xamante ne bu demee ak lu fa mën a am, lu fa pouvoir mën a teg, dina toog ñu discuter ko ba nga xamante ne même bu pouvoir bi forcé def, askan bi dinañ xam ne lii nii forcing la, waaye li diw wax am na solo. Mooy toujours rek tànneef bi. Tànn pour tànn amul sens. Booy tànn, da ngay tànn ki nga xamante ne tey ji bu demee ci hémicycle bi, yaa ngi dégg, bu lu mën a xew ak jalgati bu pouvoir mën a def, dina toog dal wax ak askan bi, delloo si pouvoir bi ci yoon. Parce que gis nga feene yóbbuwuñu fa kenn ngir muy nekk di xeex ko xuloo ko gàddu ay xeex ay kees. Ak gis na benn image boo xamante ni benn nit dafa toog ci kaw fi nit ñi fi ni ci kaw table bi la toog, jël ay tànkam teg ko. Mais loolu reewande la. Nan woon waxante dëgg, loolu reewande la. Maanaam manque mi ngi mel ne tey jii askan bi danoo toog, danoo tëdd, nga taxaw seen kaw. Parce que foofu fa la ñuy waxee baatu askan bi. Assemblée fa la baatu askan bay jóge. Foofu déggoo ñu ne la boo fay dugg sax daan noo war a soloo ngir res jox cër askan bi. Yow nga ñëw taxaw ci kaw kees fi ñuy teg kees, nga ñëw taxaw ci kaw ak say dàll, kii toog jël tànkam teg, pouvoir bi di leen dugal rek. Ñuy def naka su dul noonu, te soxlawuñu fa loolu. Dañ fa soxla opposition boo xamante ni tey jii lu pouvoir bi teg, dañuy toog discuter ko, bu jaaru yoon ñu toog waxtaane ko ba xool. Parce que jàpp naa ni pouvoir bi njëriñu askan bi leen fi tax a toog. Yaa ngi dégg, opposition bi njëriñu askan bi moo tax tamit ñu toog fa. Kon jàpp naa ne réeroo waru mën a am seen biir, lépp nan ko waxtaane. Bu forcing amee, ñu ne ah, ñoom opposition ñu ne ah, lii kat ba mu amee wax nañ ci lii ak lii, waaye ñoom ñi ñu ëpp majorité daf na nangam. Boobaa kat mooy juger? Askan bi mooy juger. Mais dam fa di jaay ay bu fekkee
Mais est-ce que ñoom xam nañu tamit li tax askan wi teg leen foofu?
Mooy li ma lay wax, day delluwaat ca cappaandaw ga. Mooy tànneef ba. Mooy li ma lay wax, ñun population.
Mais comme tey boo nee mooy tànneef fa, kon dama naan askan wi moo am tort.
Askan bee am tort. Parce que ñoom ñoo xool li jaarul yoon. Gis nga tey ji askan bi war nañ toog. Exemple, Sonko proposé leen liste, askan bi toog ne ko liste bi ñu proposé bëgguñu diw ak diw ak diw, parce que seen comportement baaxul. Gis nga mën a saaga. Gis nañ fees koo xamante ne da daan saaga sëriñ si, di saaga kilifa diine, di saaga président yi, saaga ñépp. Tey dañ koo jël dugal ko ci ay liste mu doon conseil. Mais kooku lan la mën a conseiller, lan la mën a conseiller population bi? Nan waxante dëgg. Ñun population bi nag, au lieu que ñun tey jii ñu xool li nga xamante ni moo gën si ñun, déedéet, dañuy dem aveuglément di def di maanaam di topp ci rumbarement bi ba tey ji. Tey amul benn ci population bi kuy taxaw naan ñaawlu lan. Loolu ñu war ñu koo nangul si population, parce que ñoo fi yóbbu na fa ne. Ñun population bi ñi tànn ña fa ne nan assumer. Parce que ba pare nag y a des personnes yoo xamante ne ay nit yu responsable lan. Seen décision bi nga xamante ni ñoom dañ koo jël. Décision bi nga xamante ni ñoom dañ koo jël, gars yi dañ koo rafetlu. Au début gars yi dañ koo ñaawlu woon de. Mais boo xoolee ba ci biir, gars yi danoo da ngay dem ba ci biir da nga naan ñii kon décision bi ñu jël baax na. Muy ñi nga xamante ne bokkuñu opposition, mais bokkuñu fi nga xamante ne moo di pouvoir. Muy la ma ko mel ne le président Thierno Alassane Sall ak ki nga xamante ni mooy Pape Djiby Fall. Xoolal li coow li bëri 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 yëpp, ñoom danoo def tekk. Ñoom danoo def tekk, jàpp seen jàmm, xool li nga xamante ni moo di yoon, ñu nekk ci. Topp ñu opposition bi si seen jalgati, pouvoir bi si seen jalgati, waaye it topp ñu ñi nga xamante ni ñoo di opposition bi si ni nga xamante ni noonu la nekkee, bëgg foog ni mooy lijjanti problème bi. Mbir mi da ngay def tekk. Yaa ngi dégg, xam ni lépp lu la fay poussé bu la fa fekk. Ñu rafetal assemblée bi, xam ni population bi ñoo leen fa teg, ñu respecté population bi ba jëf juñ fay jëf mu joon jëf ju rafet. Ñun loolu lañ soxla ci opposition ba fa ne. Neewu ñu leen force lépp bu pouvoir bi waxee lii na ngeen ko wedde, mais déedéet, bu pouvoir bi defee lu dul yoon na ne ngeen ko discuter ak ñoom, xool lii yoon, li nga xam ne mooy njariñu askan bi. Bu ngeen demee ba tëli si ngeen bàyyi askan bi, boo lëgee mooy àtte. Man noonu laa jàppee ni noonu lañ war a doxee si
Askan bi du ëllëgee moom mooy àtte. Ñu gis ni taxawal nañu bureau bi, taxawal nañ ki nga ñi nga xamante ni jàpp nañ ñoo am nañ ci ñoom yaakaar ñu daal di diriger li nga xam ne moom mooy Assemblée nationale. Nga wax ko léegi say biir kàddu, mu doon benn bërëb, benn institution boo xam ni bokk moo gën a am solo, wala bokk na ci institution yi gën a am solo fi nga xam te moom mooy suñu réew Sénégal. Kon donc tey ci doxin bi mu war a mën a doxee, ana yan directive nga war a mën a joxe, wala bokk yan yoon nga war a mën a proposé, wala bokk ana lan nga jàpp ni xëy na peut-être ñiñ fa tànn, tàbbal leen fa, choisir leen ngir ñu war a mën a amal liggéey boobu, delloowaat ko askan wi leen fa teg tey, ana nan nga ko gisee daal, wala bokk nan nga jàpp ne ci la liggéey bi war a gën a mën a yembe ci ñoom?
Waaw, mooy li ma wax rek. Jàpp naa ni ñoom ñi nga xamante ni mooy pouvoir di opposition, danoo war a respecter askan bi. Muy ñi pouvoir ñan fa teg ak opposition bi nan fa teg, danoo war a respecter askan bi. Kenn ci ñoom du sa rëy làmmiñ, yaa ngi dégg, wala sa bari pexe, wala sa bari fitna moo la yóbbu assemblée. Population bi ñoom ñoo leen yóbbu ci assemblée bi. Kon donc dañu war a respecter population bi. Yóbbuwuñu leen suñu assemblée pour ñu nekk fa di xuloo ak a xeex ak a ji ñuy def amul sens. Xam nga lan la leen fa yóbbee? Lépp loo xamante ni état teg na ko, fas yéene na koo teg, muy budget yu ñu war a voter wala projet de loi yoo xam dañ ko war a teg, mu doon luy njëriñ ñun askan bi. Te loolu pour mu am, faaw waxtaan di am, faaw ñaari camp yi nangoo di toog di waxtaan. Mbir mi loolu la. Amul opposition laa du ma déglu pouvoir, amul pouvoir laa du ma déglu opposition. Kon yéen ñaar seeni intérêt bopp ñoo leen fa teg, mais du intérêt askan bi.
Loolu daal nga gis ne xëy na peut-être duñ ko defee.
Faaw ñuy toog di diisoo.
Solution.
Yaa ngi dégg, diisoo bi xam nga mooy lan? Projet de loi bu ñuy teg, ñu toog waxtaan: pourquoi projet de loi bii ngeen teg ko, lii moo ci jublu, est-ce que lii buñ ko defee dina gën ci askan bi? Lii ñu xool ba xool li ñu jàpp ni moo gën ci askan bi, ñu def ko. Comprendre? Mais teguñu leen foofu parce que assemblée bi pour ñu fa nekk naan dañuy xeex pour lijjanti ay élection 2024. Gis nga yéen ngay gis ni yëpp, xam nga lu tax ñu muy am élection 2024 la ñuy lijjanti, maanaam nu ñuy jalgatee, jaxase affaire yi pour ay élection 2024. Teguñu leen fa pour ay élection 2024. 2024 ñëwagul. Dañ leen faa teg parce que daa am 2 ans yi balaa élection yi, daa am matu sax 2 ans mën nañu wax, mais dafa am liggéey boo xamante ni moom la askan bi di xaar ci li nga xamante ni moo di député yi. Nan respecter population bi. Encore une fois, yëfi mal civilisé yi ñuy def, ak manque de respect yi ñuy def ci assemblée yi ci ñaari camp yëpp dadul yoon. Nan respecter population bi, nanu respecter askan bi. Li ñuy jaay ñoom ëpp ñu ko askan bi. Bu dee xam-xam, am na ñoo xamante ni ñu ngi ci askan bi ñoo leen ëpp xam-xam. Bu dee fit, am na ñoo xamante ni ñu ngi ci askan bi ñoo leen ëpp fit. Bu dee dynamisme, bu dee lépp, ñoom lu nu mën a jaay ci biir assemblée bi, am na ci population bi ñu leen ko ëpp fuuf. Mais ñoom lan tànn teg leen fa ngir benn but: nu Sénégal jëmee kanam. Mooy budget yi bu ñuy jalgati suñuy constitution, projet de loi yi nan koy respecté buñ koy jalgati, budget yi nga xamante ni moom la ñuy voté nan koy teg ci yoon. Loolu lan leen fa yóbbee, mais du pas pour yenu ay kees ak fakk micro, ñee taxaw fee naan du voté, ñii di gedd di dem, ñii naan di boycotté. Yóbbeewu ñu leen fa loolu. Encore une fois, nanu respecté population bi, voilà.
Jërëjëf. Encore une fois, nañ respecté population bi, di kàddu yi nga xam ni moom la Papis Pape Galaye tëjee ay kàddoom. Di leen fàttaliwaat rek juste yéen a ngi seen émission Face avec, comme ni leen ko defalee chaque semaine. Tolluwaayu réew mi lañ ci waxtaanee, surtout actualité jëm ci wàllu politique ak yeneen couche yi nga xam ne xëy na peut-être ñun ñi nga xamante ni ñooy doomu aadama yi dinañ ko soxla. Kon tey ñu doon indal ak faram fàccee ci li nga xam ne moo jëmoon ci 14e législature bi di ñu génn, amaloon ko ci semaine bee ñu génn. Gis ngeen kàddu yum ci tekk te jàpp naa ni réew mi ñun ñoo ko bokk. Ah, je pense que tey ji am na beneen doxalin boo xam ne xëy na peut-être suñu dirigeants yi waroon nañ ko mën a di am ci yenn instance yi nii. Waaye ci kaw loolu rek dañuy xuusaat ci biir waxtaan bi, Pape Galaye. Ñu mel ne que ndeke ni démb ki nga xamante ni mooy le président de la République Macky Sall amal na benn gouvernement bu bees, tàbbal ko, publier na ko, gis nañ ko, xam nañ ko, jiital ci ki nga xamante ni comme premier ministre mooy Amadou Ba. Ak ñu gis ni ci biir loolu yëpp amaat na yeneen changement yu mu def ci biir gouvernement am. Duñ ni sax xëy na peut-être profil yooyu xamuñu leen, ndax am na ci ñenn, la plupart ci ñoom du defee 38 ministres, ñi ci ëpp ci ñoom jot nañoo liggéey ci nga xam ne ñoom ñooy gouvernement bi. Waaye tamit am na ñeneen ñi nga xam ne ay ndaw yu bees lañu, li ci mel ne que yenn jigéen ñi fi gis toll ci juróom-ñetti jigéen, li ci des yëpp ay góor lañu. Ñu gis ni xëy na peut-être ak ni mu jógee ak engagement xëy na peut-être bi mu amaat actuellement nii, ah, jàpp nañ ni xëy na peut-être Macky am na beneen yoon bu mu bëgg wala am na beneen vision ci li nga xam ne moom mooy Sénégal tey. D'après loolu yëpp tey, ana ban jàngat rek nga ciy tiiree jëmale ko ci li nga xam ne mooy askan bi?
Waaw, loolu liñ ciy wax lu maanaam du bari. Ndax tey jii jàpp na ne dafa am yaakaar ci gouvernement bii mu teg. Gis nañ changement bi ci jiitu mooy premier ministre bi mu teg. Moom premier ministre la boo xamante ni ñëpp nangul nan ko jàmbaaram, nangul nan ko maanaam kalmam. Surtout Sénégal actuellement dañu soxla ay liggéeykat yoo xamante ni dañuy calme, parce que fi réew mi toll moo laaj calme, ñoo xamante ni dinañ mën a def ak ñëpp. Te ku gis Amadou Ba doon na koo xamante ni mën na def ak ñëpp, di mën na déglu opposition que pouvoir bi mu nekk. Te it nit la koo xamante ni ndombal tànk yi ñu ko mës a dénk yëpp di ciy liggéey liggéey bu mucc ayib, te xam na ni du am nitu caaxaan. Donc choix boobu président daf dañ koy rafetlu. Tey ñaan yaakaar gi nga xamante ni moom la ci am, jàpp nañ ni mooy mu def liggéey bu rafet, liggéey bu baax. Mu moom ak ministre yi nga xamante ni comme ni nga ko waxee, am na ay changement, am na ñu ñuy dindi yóbbu leen, am na ñoo xamante ni indi na leen, am na ñoo xamante ni ñi ngi fi, ñii dañoo jóge fii dellu fii. Li ci am solo mooy képp koo xamante ni jël nañ la teg la ci bopp ministère, li nga xamante ni moom lan la fa tegee na nga ko matal, mooy maanaam transparence, liggéey bu jaar yoon. Loolu jàpp naa ne mooy mbir mi. Gis nga tey jii da ngay dégg parfois ñenn di naan non non, munu fee daf lii, munu yooyu yëpp amul solo. Bu ko fi desoo woon 3 mois mu teg gouvernement bu bees, li am solo te nga xamante ni moo ñor population bi mooy liggéey bu jaar yoon. Te jàpp naa ni ñun population bi ak ñi nga xamante ni mooy opposition bi comme ñi nga xamante ni ñoo foroog état Sénégal actuellement dafa soxla jàmm, dafa soxla lépp delluwaat. Ku ne gis na ndug maanaam dund bi cher na, ah, inondation yi fan yi gis nga waxtaan nañ ci inondation yi, gis na ni ministre am bi ko yoroon toftal na ci beneen ministère. Donc lépp rek jàpp naa ni bëgg na affaire yi aw yoon. Comprendre tollooguñu, génn nañ ci ay élection. Jàpp naa ni waxi élection nan ko tegee fële. Li nu amal solo muy population bi di opposition beeg pouvoir bi, ñu boole ñu ñëpp suñuy xalaat, xool crise bi nga xamante ni actuellement moom la Sénégal nekk, nan la ciy génne. Te loolu li ñu ciy génne mooy ñun ñëpp ñu boole sunuy doole. Ñi nga xamante ni ñoom lañ fi teg, ñoom it ñu xam li leen fi tegal, li nga xamante ni noonu lañ leen fi tegee, te bàyyi tontante bi te liggéey. Jàpp naa ni loolu mooy wax bu la tegee ci plateau, waxal li nga xamante ni moom mooy li tax ñu teg la fa. Ndax boo doon woon ministre du la teg ci plateau boobu. Mais di nga gis koo xam ministre boo xam dañ koy invité ci plateau ngir mu wax ci ministère am, mu bàyyi loolu dem di tontu ay opposant. Te jàpp naa ni loolu amul. Ay pànk pànk jaay pànk lan war a bàyyi.
Gis nga, am na yenn ndombal tànk yoo xam boo ko yoree, sa jaay pànk gi da nga koy tegee de côté, wax li nga xamante ni mooy njëriñu askan bi. Voilà.
Waaw, ñu gis ni tamit Macky bi fi nekkee depuis 2012 ba léegi nii, amal na fi ay changement gouvernement yu bëri, mais ñu gis ni ndeka ni démb, xaw ma barki démb, taxaw na tamit def discours boo xam ni toujours même dige yi mu dige woon moom mooy ñëwaat. Li ci jëm léegi say biir kàddu wax nga ko, inondation bi, li ci jëm ci dund gu tar gi, li ci jëm ci yenn affaires yi nga xam te ne population bi dañ koy soxla te seen loxo du fa mën a àgg. Yooyu yëpp ji ay doléances yoo xamante ne askan wi joxoon nañ ko ko ba mu defoon ko ay dige ni daf koy liggéey. Tey moom la ñëwaat renouveler waat ko. Te bu doo dee xool, ah, du ma ni sax deful wala boog liggéeyul, mais am na tuuti sooxe. Te du ñëwaatee indiwaat loolu, teg programme bu bees, indi gouvernement bu bees. Te jàppoo ni ci benn côté xëy na peut-être am na lu muy nas, wala boog xëy na jàppoon ni peut-être ci beneen côté bi sentir lu tuuti dafa échec ci côté boobu noonu, moo tax mu bëgg a dàbbali ci côté boobu noonu.
Waaw, xam nga dige moom, suñu njiit yi dañ koo mën. Suñu njiit yi moom ñoo dàq dige kaa li ñu dige. Parfois sax dañuy dige loo xamante ni ñun askan bi leer na ne ñoom lii ñu ñuy dig mënuñu ko.
Mais ñoom li ñuy diggee xam nañ lii moom la société bi soxla.
Waaw.
Li ci jëm ci inondation bi, dund gu metti gi.
Voilà, xam nga mooy li ma la xam nga dafa am crise. Day am foo xam bu fa tolloo, day am loo xamante ne buñ fa tolloo, loolu mooy priorité. Gis nga fi ne nii lii di dund gu cher gi, problème inondation bi, ah, actuellement fii ñu toll Sénégal crise boobu la ne. Mooy inondation bi ak dund gu cher gi. Jàpp naa ne ñaar yooyu bu ci concentré woo, dëkk bi, maanaam réew mi dina mën a nooyiwaat tuuti. Ñu mën a jàll nag ci deuxième étape. Dafa am loo xam dafa urgent, muy inondation bi, muy li nga xamante ne mooy dund gu cher gi. Jàpp naa ne ci loolu la war a gën a concentré wu, ba réew mi ba benn poumon bi mën a nooywaat tuuti, mu mën a jàllaat ci beneen étape. Gis nga affaire yi, réew mi naqariwut a yor, mais lu ne rek teg ko ci étape par moment bi nga toll, crise bi nga tolloon, lijjanti loolu, après nga jàllaat feneen. Mais bu fekkee da nga bëgg a ñëw fekk dund gu cher, nga ne da ngay tabax stade, wala dund gu cher nga ne da ngay defar ay leneen loo xamante ni gars yi lekkuñu bay mën a lijjanti loolu, jàpp naa loolu amul sens. Fi mu ne nii ñi ngi ci période nawet, nawet bi jeexagul, ndox mi mi ngi sonal ñenn ñi. Nan fexe nu nu lijjantee loolu daar daar daar, fexe dund bu cher bi, prix yi nga xamante ni augmenté na ba jéggi dayo, nan lan koy wàññee pour mën a jàll ci beneen étape. Loolu jàpp naa ni mooy priorité, te bañ a defu maanaam liggéey wala dige dige yoo xamante ni di li la dese sa mandat sax mënu koo àggale. Mais li nga xamante ni jàpp naa ni fi la nekk nii actuellement, na concentré wu ci loolu, muy inondation bi ak li nga xamante ni moo di ay dund gu cher gi. Jàpp naa loolu mooy priorité actuellement. Bu dee nag dégg nañ mu wax ci li mu ci wax, ñi ngi ko ciy xaar. Ah, te it nan fexe ba matale li mu wax, muy côté dund bi ak côté inondation. Man ñaar yooyu daf ma ñor loolu loolu, parce que actuellement Sénégal dafa ci kàmb googu noonu yow ci la ne. Ci
Ak gouvernement bu bees bi mu tabb taxawal ko ndeke ni démb, ak seen premier ministre bi, comme ni nga ko waxee ni gars yi def ci moom éloge boo xamante ni dal na xel. Jàpp nga ni xëy na tey jii du ñu dajale seen xalaat ak yépp, dinañu war a mën a relever un peu le défi?
Rafet nañ ci njort, rafet nañ njort ni dina am. Premier ministre moom suñu xel rafet na ci yenn ministères yi, suñu xel rafet na ci seen gouvernement, maanaam ministères yi leen jox. Li ci am solo rek mooy nanu xam ni lépp lu ci am, nan xam ne askan bi li ñuy liggéeyee. Ñoom ñi fi ne ay mbindaanu askan bi lan, askan bee leen di fay. Nan bàyyi di manque de respect askan bi. Loolu dafa war a leer. Gis nga nag, respect bi pour mu am, ñun population bi, askan bi ñoo war a xool sunu façon de fal ni ñuy ñi ñuy fal. Gis nga loolu, fii ak Sénégal damul ba ràññee ñi mu war a fal ak ñan law ñan ñoo leen war a jiite, lii ñuy dal yëpp duñ ci jóge. Toujours ci ay déception la ñuy nekk. Mais li ñuy ñaan rek mooy ñoom ñi fi ne te li leen fi dese fii ak 2024 la élection yi, nanu fexe ba liggéey bi ñu matal ko ni nga xamante ni noonu la war a, loolu lañ ci bëgg.
Jërëjëf Pape Galaye, mel na ni ñu ngi xamal ne sax la ñu desal ci waxtu bi àgg nañ ca. Ah, ñu lay wax rek ana yan kàddu ngay tàggoo ak ban message ngay lancé ci nga xam ni ñoom ñooy suñu dirigeants yi jiite réew mi ak ñi nekk ci beneen wàll wi ngir bëgg leen a wuutu.
Waa, li ñuy wax rek lenn képp la, mooy di lancer waat appel président Macky Sall que ni njaboot gépp njabootam lan, muy opposition bi, muy ñi nga xamante ni ñoo di pouvoir bi. Beneen bi si topp mooy li mu yor éternelul, da koo jël ci ay loxo, te jàpp naa ni ci ñi mu ko jël ñooñu dañ koo jël ci ay loxo, moom it dañ koy jël ci ay loxoom. Lépp lu ci mën a am rek na doon loo xamante ni bés bu fi jógee, Sénégalais yi duñ ko mere ci lenn, waaye it dina mën di dugg Sénégal nu mu ko neexee, di fi génnee nu ko fi neexee. Lu loolu lan koy ñaan, di ko wax tamit que ni yenn yi jaru ko, yenn yi maanaam jaru ko, mooy population bi, muy ñoom, muy opposition bi, population bi moo leen fi tax a toog. Kon lépp lu ñuy def rek seen biir, nañ xam ni nañuy sóoraale population bi, parce que bu ay dee di am, population bay dee. Bu jàpp di am, population bi la ñuy jàpp. Comprendre te ñoom bu ñuy wët, population bi la ñuy ñëw ñaan seeni carte. Kon ñooñu lan war a gën a respecté. Opposition bi tamit nan xam ni pouvoir bii ñuy ñu bëgg a jël di ko xëccoo, nan xam ni pouvoir moom ni nga ko jëlee noonu nga koy gouverner. C'est simple. Soo ko jëlee ci fitna, ci fitna rek nga koy gouverner. Te mën nga yaakaar ni bu ma ko jëlee nii laa la koy doxee, nga ñëw fekk fa contraire ba. Te bu boobaa la nga la askan bi moom na nga leen na nga ko nangoo ca kee rek, noonu lan la koy nan la koy kii. Te jàpp naa ne réew mi war na noo weesu foofu. Nit ku nekk mandat bu la jox nga liggéey ci li nga ci mën. Kenn mënul lépp. Kenn mënul lépp, kenn mënul commencer lépp àggale lépp. Da ngay commencer lii nga àggale ko, lii du àgg, ki la wuutu ñëw commencer àggale li nga àggale woon, commencer dara, keneen ñëw àggale ko. État day continuer. Mais doone rek tey li ma fi def rek man doo nga koy àggale. Loolu c'est impossible. Li Senghor defoon, am na loo xam ne Abdou Diouf a ko àggale, commencé, Abdoulaye Wade àggale, commencé, Macky Sall àggale, commencé, day wàcc, keneen àggale. Noonu lay demee. Li ci am solo nag mooy ñoom ñi nga xamante ni mooy ñi fi nekk ak ñiy laaj, buñ ko xamee noonu rek, jàpp naa ni yenn xëccoo yeeg ŋat-ŋat yeeg manque de respect geeg fitna gi du ko fi jaar. Du ko fi jaar. Politique mën nañ koo def. Ñëpp a war a politique, mais politique mën nañ koo def, mais ci yar ak teggin. Man toujours ci loolu laay gis nga yii ñuy def yëpp. Yii ñuy def yëpp amul sens. Ay saaga, ay ma jaay reewande, ay maa fort ci pouvoir bi, lu ma neex laay wax, kenn du ma jàpp, kii ne opposition boo defee lii, yooyu jàpp naa ni yëfi mala la. Yëfi mala nag dañ koy tegee fee te xam ne ñun ay doomi aadama nan. Di bég bu baax ci téléspectateurs yi, di kontaan ci émission bi, di rafetlu daal ànd bi ñuy ànd chaque jour ci émission bi. Jërëjëf.
Jërëjëf Pape Galaye, kàddu yi rafet na. Muy mel ni que lii lañ leen andiloon tey ci seen émission Face avec, andi ci ki nga xam ni mooy le président directeur général Pape Galaye Mbaye. Franchement mu indi ci ay leeral yu am solo yi jëm ci wàllu 14e législature bi ak gouvernement bu yees bi nga xam te ni tab nañu fi ndëkk ni démb. Ñun lii rek mooy suñu priorité. Sénégal la ñu am. Saa su ne lépp li nga xamante ni jàpp nañ duñ ko ci waxee mu am ñenn ñu mu jëriñ rek, dinañ ko def incha Allah, ndax nous sommes des patriotes te suñu réew lañu bëgg. Franchement ça a été un plaisir, Pape Galaye, comme leen ko waxee à chaque fois di sekk ak yow waxtaan ci yenn yu ñuy mel, surtout moment bi nga xam ni la ko population bi soxlawee. Di jaajëfal nag bu baax ñi nga xamante ni ñoom la ñu àndal saa su ne ci suñuy émission, ki ci mel ni Cofeel du Cofeel Lem di suñu partenaire, ak Cofeel Déco ak partenaire ñëpp yi nga xamante ni franchement ñi ngi jàpp ci liggéey bi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, ak ñi nga xam ni ñoom ñoo yor wàllu technique, wàllu caméra, wàllu son, encadré, ñoom ñëpp ñu ngi leen di béggee, di leen jaajëfal bu baax, ndax ñun ngeen di gis mais ñoom ñoo ne ci ginnaaw di am liggéey bu am solo boobu noonu. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen jox dig daje ci beneen numéro rek incha Allah. Jërë ngeen jëf.